Jamono yii ma nga foofu nungu siin réew mi ak àdduna bi yëpp di ko ñaawlu, ndax ñu bëri dañ jàpp ne arrestation bu arbitraire la, ndax deful lu dul poser question, toog séminaire que jiite, que représenté Union européenne ci réew mi, joxe information bu toll ne jox na nguuru Sénégal xaalis bu takk bu toll ci 118 milliards, su ma jumbalee ci sunu koppar, pour xeex immigration clandestine. Moom Boubacar Seye mu génn laaj Sénégal, laaj nguur gi loolu fan la am, fan la xaalis bu dugg. Loolu la def, ñu dugal ko ci prison. Bëgg naa nag xam, sëñ Mbacké Ndiaye, le diable de l'avocat, fii loo fi tontu?
Li ma fi tontu mooy bi ci njëkk mooy métit lu ko, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañu, ay Sénégalais lañu, ay borom kër lañu. Kenn yéenewul Kenn prison.
kenn prison.
Loolu mooy li ciy jur, rawatina bi nga xam moom am na sama benn xarit, j'en profite ko, muy Mada Wade, buy liggéey ak moom. Donc vraiment yéenewuñ ko benn jafe-jafe. Leneen li ci topp mooy, xam nga, suñu réew xamuñu ko tooñ ko fayu la ñu xam, parce que am na ci askan wi ay nit ñoo nga xam ni xëy na du ma lim turu kenn, mais su ma waxee kenn ku nekk mën na ci duut baaraam. Événement bu am ci réew mi, buñ leen tàllalee micro, avant ñuy ubbi seen gémmiñ, xam nga la ñuy wax. Te dégg naa, pour joxe juste un exemple, Alioune Tine bërki démb muy ñaawlu arrestation Boubacar Seye en disant que jarul woon jàpp, bu waxee dara rek nañ ko tontu rek mu jeex. C'est possible, mais moom mooy waxee na xam ne muy wax, parce que nit ki, il faut quand même que nous soyons cohérents et conséquents. Mënuñu Aïssatou Diop ñu bàyyi la, ñu bàyyi ma, man ma yore sama micro, yore sama journal, yore sama tël, lu ma neex wax. Lu ma wax ñu ne ah oui, il a raison, lu ma wax ñu ne woo guerrier la, lu ma wax ñu ne jàmbaar la. Ëllëg ak si biir bu la ci dara fekkee, ñu ne lu tax ñu di ko jàpp? Parce que kum ci mënti doon, boo waxee loo nga xam ne la nga ko wax dafa la nga wax, da nga ci teg firnde. Buñ la woowee nga jox sa firnde, sa kër ngay fanaane. Donc il faudrait que en amont ñun ñu xam ne ay responsable lañu. Kenn ci ñun ab warul am intérêt wax luy taal dëkk bi ou bien wax luy indi jafe-jafe ci dëkk bi. Maintenant état dafa am responsabilité aussi.
Mooy leeral au moins.
Leeral ci la bokk.
Na leeral.
Attends, leeral ci la bokk.
Na leeral xaalis ba fu mu dugg.
Non, leeral ci la bokk. Parce que man gëmuma ni laaj xaalis fu mu dugg danañ ci tëj nit.
Ah, kon pour yow lu tax?
Je ne sais pas.
Moom laaj la def di.
Attends, dossier bu ma tiimul.
Moom laaj la def.
Non, waaw, loolu nga dégg. Moom nga dégg.
Ah, ñëpp loolu lañ dégg, mais ñëpp loolu lañ dégg.
Soyons prudents.
Ñëpp loolu lañ
Non, dama bëgg ñuy prudent ci ay dossiers de justice. Da loolu nga dégg, xëy na ñeneen ak ñeneen loolu lañ dégg, ñeneen mën nañ dégg leneen, mais man li ma gëm, pata sama gënal naajo.
Amuñu ci droit.
Kuñ ci fanaanal kaso boobu amoo avocat.
Waaw.
Ñëw laaj rek xaalis bii fu mu dugg, kenn du ci tëj nit.
Waaw, dis-moi léegi yow.
Maintenant le reste, li nekk suñu kanam rawali bët. Mais li ma bëgg a wax daal mooy ñun ñëpp nañu xam ne muy man muy suma morom, kenn nguurul am intérêt wax loo nga xam day indi jeexi jaaxa ci réew mi.
Waaw, léegi kenn waru am intérêt wax loo xam ne dafa indi jeexi jaaxa ci réew mi. Jamono bi ñu jàppee Boubacar Seye, la ko jiitu ñaari directeurs généraux bu Dakar Dem Dikk, ki dem ak ki bees ki. Ki bees ki moo génn lim ay loo xam ne nuñ ko méngale détournement de deniers publics yoo xam ne prédécesseur am moo ko def. Ka mu accusé génn moom tamit wane ay firnde ne ka koy jiin sàcc moom itam kenn demul mu des. Ci koo xam ne dafa ko fi 3 mois. Loolu yi ba mu amee, ñun dañ doon xaar ni ñu def ba jagat jagatee Boubacar Seye bi nga xam ne dafa posé question ñu dugal ko prison. Dañ doon xaar ñaari responsable yi nga xam ne xaalisu réew mi lañ yor, xaalisu état lañ yor, ak société bu mel ne Dakar Dem Dikk, nga xam ne on peut pas dire que santé elle est vraiment au top à 100 %. Dañ doon xaar quand même su ñooñu nguur gi jël ay daan, ndax lu mel noonu kenn mësu ko gis sax. En tout cas sañ ma wax ne kenn mësu ko gis, mais néew na lu ñu ko gis si biim réew, te foofu la yem. Amul benn sanction, rien du tout. Loolu c'est quand même très grave.
D'abord, Boubacar Seye bi ngay wax ni, je reviens là-dessus pour wax la ni ñi lay wax ñëpp ni dafa poser question moo tax ñu tëj ko, kenn ci ñoom gisul dossier. Kenn ci ñoom tëggul bët dossier bi tax ñu yóbbu ko kaso.
Nit dafay maandu. Nit dafay maandu ci li muy wax. Maintenant, li nga wax ci Dakar Dem Dikk, jour ba ma ko gisee, def naa benn post publié ko dans la presse, ñaawlu comportement bu mel, mais d'abord parce que gémmiñ bu waxul dëgg wax leneen. Maître Moussa Diop dañ ko tuumaal, mu tontu. Donc ki ñu tuumaal, man du moom lay critiquer.
Waaw, mais ki tuumaal.
Ki jëkk a tuumaal te nekk fonctionnaire de l'État.
C'est ça.
C'est pas n'importe qui, c'est un magistrat.
C'était sa première sortie.
D'ailleurs, wax naa ci poste boobu ma defoon, ma ni le président Macky Sall doit avoir mal fi mu nekk. Parce que mënoo jël leen dem confier leen ay responsabilités, am yaakaar ci ñoom, nit ki ñëw toog defagu fa 2 fan. Bu fekkee ni jàpp na ni Moussa Diop daf def ay luubal, am nañu ay corps de contrôle yoo xam ni war nañ ko mën a topp ba gis ni dafa luubal, ñu teg ko ci yoon. Donc bu ñu ko attaqué moom it, il a le droit de se défendre. Maintenant, nañu def différence am Moussa Diop, c'est un homme politique. Bu amee ay position politique, man ànduma ak moom ci ay position politique. Je suis pas d'accord. Mais ni ñu ko attaqué au niveau de la gestion, ce n'est pas juste, ce n'est pas normal. Il fallait que mu répliquer te def na li mu war a def. Vraiment, loolu ce n'est pas juste. Te ki nga xam ne moo ko fa remplacé, man de xaw ma ko, wax dëgg Yàlla. Mais li ma doon séntu ci moom mooy bu ñëwee fekk donte sax dafa fekk boîte bu daanu ca suuf, na góorgóorlu, yëkkati ko, redressé ko ba travailler ni ah, kii kat yeex na fay ñëw.
mu jaar
Dégg naa waa Sonacos temps yi li ñu doon wax naa yeex naa ñoo am Modou Diagne Fada. Kon dama doon espérer que bu ñëwee dina def loo nga waa Dakar Dem Dikk dañ naan ñun kat yeex nañoo gis nguur si la. Mais nekk fi naan kii moo def li, kii moo def li, et en définitive, c'est qui le responsable? C'est le président Macky Sall.
C'est ça, tout à
Parce que moo leen fal. Donc ki la fal, ku la abal ay bët nga war a xool fi ko neex.
Mais quand même foofu tamit, sëñ Mara Ndiaye, pour être cohérent et pour ne pas dire conséquentiel sur ça, président Macky Sall face à spectacle bu salte boobu nga xam ne ku bees ki, DG bu bees bi quand même moo ko sooxee, ndax comme ni ma la waxee, koo xam ne yaa ngi doog a ñëw 3 mois, sa première sortie waroon nekk sortie boo xam ne dëgg-dëgg da ngay rassurer d'abord clients yi, mooy les Sénégalais, ak tamit travailleurs dem Dakar Dem Dikk, nga def ko lu di tuuma ak di accuser. Je pense que quand même président Macky Sall, li Sénégal doon xaar ci moom mooy quand même mu jël ay sanctions, quand même mu am benn réaction au moins gouvernement bi pour condamner loolu, mais mutisme bi.
Waaw, mais état
Mais mutisme boobu ak tamit ni ñu amee célérité si yenn dossiers yi mel ne cas Boubacar Seye, moo tax tamit Sénégal yu bëri di ñaawlu deux poids deux mesures bi am si kenn.
Non, Du deux poids deux mesures.
ku ma am ndey ak ku ma amul ndey.
État dafa am nu muy doxee. Ñii c'est des ay nit la yoo xam ne état moo leen dénk ay responsabilités. Ca biir responsabilité yi ñu leen dénk, ku ci def loo wër te def, am na moom laa la wax léegi. Am na yoon yoo xam état ci la war a mën a jaar pour sanctionner positivement wala négativement. C'est différent ak benn Sénégalais boo nga xam ne jël na ay parce que kuy wax ne da nga jël sa responsabilité. Wax li nga xam ne moom nga gëm. Li nga xam ne mooy dëgg nga wax, li nga xam ne mooy sa dëgg nga wax ko. Buñ la wooyee fa ma xam ne noonu fa doone mel na. Dëgg googu na nga ko génne.
D'accord, alors léegi ñu ñëw nag ci dernière partie.